Message yi am na solo. En tout cas, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla daal di koy xare àjjana, te it daal di koy teewlul boppam, moom Badio Camara nga xam ne nekk ëllëg bu 10 heures jotee levée du corps am dina am foofee ca hôpital principal. Ñu daal di taxaw waxtaanee actualité réew mi. Dinañ waxtaanee nag lépp loo xam ne danay wundu ci actualité bi. Balaa ñuy dugg ci langum politique bi, ñu des rek ci ab convocation bi nga xam ne nii daal dinay susciter beaucoup de réactions, mu di bu Simon Faye, nekk directeur général bu Sen TV, gannaaw post ba nga xam ne nii daal dina koy def. Post boobee nag daanaka nga xam ne nii pro fi mu jógee moo di ci Afrique Confidentielle. Gannaaw nañu rek titré mbir ya, moom it mu daal di koy jël posté waat ko. Simon Faye daal nañ koy convoqué tey jeudi gi ca dikk. Ñu doore ko ak yow Fodé. Moom convocation am, yenn ñi daal di nañ ci yëkkati ay kàddu te xam ne nañ ko bàyyi mu wëyal li nga xam ne nii moo di ay activité am, toog def chronique yam daan def, ndaxte lii la yëpp pour intimider ko kese la. Kàddu yooyu du samay kàddu, ñenn ñi nga xam ne ni ñoom lay liggéeyal ñu ko daal di yëkkati. Ban jàngat nga ci daal def?
Waaw, jàngat bi ma ci mën a def mooy xam naa ne du yaatu trop, parce que tey si suba ay vers 13 heures ci laa doog a yëg ni lañ ko convoqué fële ca cybercriminalité. Am na ci loo xamante ne boo xamugul dëgg-dëgg, peut-être jox nga ma ci tuuti loo xamante ni mën nañ ci wax. Mais pour ñu xam ko dëgg, foog ñu xool fii ak ci kanam nan la affaire yi di mujjee. Mais li ma ci mën a wax rek mooy dafa am mbir yoo xamante ni wax dëgg Yàlla dañ ko doon ñaawlu yàggul dara, même pas 2 ans, ñu doon ñaawlu journaliste yi nga xamante ni ñu ngi leen di convoqué lu baree baree bari. Man nag nekkuma ci protéger kenn. Nit su fekkee def nga loo war a def, bu la yoon waree woo, dalaa war a woolu. Waaye li may ñaawlu rek mooy di woolu nit ci loo xamante ni xëy na du wax ju jar ñu koy woolu, parce que bu ñu fàttaliku fii dañ fay woowoon Pape Alé Niang, mu am ay dossiers yu mu wane woon, dossier confidentiel yoo xam ne waru koo génnee. Biñ ko jëlee ñu convoqué ko, nit ñëpp taxaw daan ni politique la, waruñu koo woo, waruñu koo jàpp. Mu nekk fa di xiifal ay nit, taxaw di ko manifester, di kaas pour ñu génn. Ma jàpp ne nag suñu demee tey ba régime mu président Macky Sall jóge fi, changé, ñun war nañoo mën a xalaat leneen, surtout nguur goo xamante ne bi mu fi toogee léegi matagul un an, yu ci bëree bëree bëri war na ko moytul boppam. Parce que dafa am yoo xamante ni soo ko moytulul sa bopp rek, fi mu lay jëmee du baax. Mooy boo doogee ñëw, dafa am yoo xamante ni moo ëpp priorité que lu waaye wax rek nga woolu ko, jàpp ko. Man damay déglu Simon lu baree baree bari, seen matinal bi dama koy déglu ba mu jeex. Mais Simon du ma ko dégg mukk, man musuma koo dégg mu wax wax bu dérapé. Loolu moom musuma koo dégg ci moom.
Mais gis nañ ne tey réaction yi aussi de l'autre côté daan nañuy bari, ndax xam nañ ne xam nga moom ci matinal bi la ëpp lu muy participer, daan nañu xam ne saay bu fa toogee dina wax kàddu boo xam ne nii jar nañu daal di koy jël.
Non, xam nga kàddu bu jar ñu koy jëli, man pour man boo saagul wala waxoo loo xamante ni peut-être waruñu koo génnee nga génnee ko, man pour man boo deful loolu kenn waru laa jëli. Parce que réew mi kenn ku ci nekk am na ci xalaat. Président de la République am na sañ-sañu wax dara, nga ni lii mu wax ànduma ci wala nii laa ko gisee. Parce que bu fekkee réew mi soo waxee dara sa xalaat, même lu mu metti metti, dañ laa war a jël si. Pour man démocratie doxewul noonu. Démocratie kenn ku nekk am nga sañ-sañu. Li président de la République bi nga xam ne moo ñu jiite ñun ñëpp mën naa teg dara, nga ñëw daal ne man tak en tant que sénégalais, citoyen simple, man lii ànduma ci, daal ni bu ñu ko defee woon ak nii ak nii ak nii ak génn. Loolu nit ku nekk am na sañ-sañam. Mais man li ma d'accordul mooy nit koo xamante ni dafay joxar bi nit nga saaga. Loolu ku ko def, bu ñu la jëlee yow yaa tooñ. Wala nga def nga diffamer kenn, ñu mu dem porter la plainte, ñu woolu la, loolu yow yaa tooñ. Mais bu dul loolu, man gisuma leneen lu nit war a mën a def ci réew mi bañ koy convoqué en tant que sax surtout journaliste. Man pour man journaliste am na droit dem gëstu ji, am ay xibaaram, ñëw génnee ko jox ko nit ñi. Du lépp nag la ñu war a génnee, mais comme li may wax, maanaam nit moo mënul xeex dara démb ci ay journalistes yoo xam dañ doon def lu ñu warul def, ñu jàpp leen ci, ay nit taxaw di xeex loolu. Tey même nit yooyu ñooy taxaw tey naan Simon li mu def waru koo def. C'est-à-dire man loolu laa mënta comprendre. Maanaam nit dafay juste, maanaam li nga doon bañ démb ak bërki démb, dama ne ba tey suñu ko defee nit da nga koy bañ. Parce que mbir mi du nit ki, du personne bi. Parce que la nit doon xeex ci Pape Alé Niang ba ñu ko téye, te wóor na ma ni man li Pape Alé Niang defoon ca jamono boobu, wóor na ma ni Simon defu ko. Te moom moment boobu dañ ko jàpp. Léegi nag xam nga loolu lu ñu ciy jàngatee. Li ñu ciy jàngat dafa mel ne léegi ñun justice bi ñu am bu njëkk, li mu doon def moo nekkoon lu baax. Mais ñi doon opposé wu ñoom ñoo jaxase justice boobu ak askan bi, daal ni leen ñii li ñu doon def baaxul, lañ doon jaay doole, fekk ñoom ñoo nekkoon ci lu baax. Léegi nag ñoom bi ñu ñëwee au pouvoir, mbir yi su leen dabee, ñu gis ni même justice bi mi ngi def loolu, kon dañuy jàpp ni ñoom li ñu doon jox askan bi ci mbirum justice Loolu moo baaxul. Kon tey moo tax ñu dugg ci erreur yi. Mais de toute façon, man su ma sañoon, képp kuy journaliste wala képp kuy sénégalais ku wax sa xalaat te débordé woo rek, war nañ laa bàyyi nga continuer di wax sa xalaat.
Ñu des ak yow ba tey, monsieur Guèye, ci convocation moom Simon Faye. Simon Faye nekk directeur général bu Sen TV, nekk tey jile gannaaw poste boo xam ne nii def na ko. Comme ni mu ko waxee nag, convocation bi, comme d'ailleurs convocation yi am Sénégal yëpp, ku ñu convoqué moo xam fa nga bokk ak it réaction yi nga xam ne mu ngi koy jur. Bëri na ñoo xam ne nii daan nañ xam ne dafa daal di déraper, comme le contraire aussi ñu ngi xam ne nañ ko bàyyi mu rejoindre liggéeyam. Tey convocation yi nga xam ne ni ñu ngi koy nemmeeku sur la toile, si procureur bi ak ni muy defee li nga xam ne nii moo di liggéey bi, parce que bile mbir moom moo ci daal di autosaisir, ñu woo ki nga xam ne nii moo di Simon Faye.
Waaw, déjà il faut ñu xam, bon, je pense que ñëpp dégg nañ effectivement ne que Simon Faye, monsieur Simon Faye, dañ ko convoqué apparemment à la DIC. Defe naa duñ ci mën a xuus trop parce que amuñu les détails. Am na yenn quelques informations ñuy dégg ne que am na ay informations yu mu relayé qui touche un peu à la diplomatie, convocation bu président au Côte d'Ivoire Ousmane Sonko. Bon, on bu ñu ci xuus trop parce que xamaguñu exactement lan mooy les tenants et les aboutissants. Je pense que dañ siy tey. Li wóor ba wóor mooy, comme ni waxee, liberté de la presse, liberté journaliste, loolu c'est un droit boo xam ne kenn kenn natable ko et le parti Pastef du ñu jóge ci défendre loolu. Maintenant duñ ci xuus trop parce que je pense que balaa ngay xam, balaa ngay mbéj samba, da ngay xam lu muy wëlis. Juste que je termine. Donc duñ ci mën a xuus. Maintenant, globalement, je pense que Sénégal amul, gisuma fii kenn koo xam ne dañ la convoqué, dañ la. Et puis convocation, ça veut dire quoi? Bu ñu la convoqué, mun nañ la convoqué pour demander l'information. Dégguñu ne dafa am garde à vue, dégguñu dafa am quoi que ce soit. Dañ ne yoon muy DIC wala beneen institution convoqué na ko, comme sénégalais bu nekk mun nañ ko convoqué. Nañu xaar ba déglu, bu ñu génnee, bu ñu xamee après dañ si mun a réagir. Mais je pense que teel na trop ñu taxaw naan nguuru démb bi dañu doon défendre lii, tey dañ koy défendre. Non, non, dëkku yoon la ñu nekk, du ñu nekk ñu dëkku anarchie. Dara xewagul fu mu nekk nii. Donc je pense que, comme ni ko tubaab bi di waxee, y a pas de quoi fouetter un chat. Nañu xaar ba xam lan moo xew. Bu pare, bu ñu xamee lan moo xew, on pourra en discuter, ku nekk nga joxe ci sa avis ak sa xam-xam, ñu mun a avancer. Mais il faut ñu éviter aussi vraiment di spéculer ci loo xam ne maîtriser wuñu ko, parce que dañuy xuus ci ay choses yoo xam ne voilà.
Li nga xamante ne nii mooy convocation yi par rapport ak ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum këru xibaar yi, comme Simon Faye yi, gis nañ ko fi, mais également gis nañ ci aussi ñoo xamante ne nii souvent ay chroniqueur lañ woon, wala sax ñoo xamante ni fës nañ lool ci milieu média bi. Est-ce que dañoo nekk situation boo xamante ne nii ñoom ñooy déraper, wala nguur gi moom moo bëggul ñooñu? Dafa ñoom ñooñu dañoo nekk ñoo xam dañuy déranger politique bi nga xam ne moom la gouvernement bi di doxal?
Man sama xalaat si loolu mooy, parce que yaa ngi naan média bi, est-ce que média bi la? Je pense que aujourd'hui dañ nekk si benn monde boo xam ne ñëpp média lañ léegi, ñëpp ay chroniqueur lañ, ñëpp ay journaliste lañ.
Buñ ko cerner si média bi rek.
Waaw, bon, buñ ko cerner si média bi, mun nañu xool exactement kan lañ si convoqué. Man je pense que il faut ñu, encore une fois, ñu tey lool. Li am solo ba am solo mooy quand même il faut que les gens ñu responsable. Sénégal la ñu nekk, dañu nekk benn dëkk boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Donc waruñu nekk benn dëkk boo xam ne yenn nit ñi dañuy nekk di jéem a defar, yenn nit ñi nekk di jéem a yàq. Te vraiment, des fois on a l'impression que nit ñi dañuy nekk fi ñu nekk, parce que aujourd'hui les nouvelles technologies dañ koy permettre téye seen téléphone di wax lu leen neex. Comme sànq maa ngi dégg ay informations, nit ñi dañuy jaawale wax seen xalaat ak wax xam-xam. Maintenant c'est trop facile.
Mais est-ce que nekkul ne tey comme ñoom, maanaam ñenn ñi, acharnement bi nga xam ne nii amal nañ ko ci certains chroniqueurs mais andi yile convocation, parce que bëri na, même si du ma wax ne ni c'est banal, parce que wàllum diplomatie la laal ak ñoom seen, donte am na koo xam ne nii moo ko njëkkoon a posté, te it dara fekk ko si. Tey maanaam chroniqueurs yi nga xam ne nii on les considère comme des chroniqueurs contre projet entre guillemets, gis nañ ne à chaque fois de trébuché bu ndaw bu ñu ko defee, convocation am ci, et surtout le procureur mooy autosaisir moom, le procureur Ndaw, ndax loolu du gën a wàññi li nga xam ne nii moo di crédibilité comparé ak d'autres personnes yoo xam ne ñu ngi wax sur la toile ba tey te kenn inquiété wu leen?
Man de, en tout cas, li ma wër ba wër mooy aujourd'hui gis naa ne y a une profilation.
De yenn sites yi yoo xam ne dañuy génn, ils sont doo xam ne dañuy yàq nguur gi, loo xam ne defe naa si jamonoy Macky Sall sax peut-être amul woon, te ñooñu ñu ngi fii, ñu ngi exister ba léegi. Donc loolu man gisuma vraiment ne que dafa nekk ñoo xam dañuy acharné si ñoom. Man li ma trouvé sax, je trouve que dafa bëri ay chroniqueurs yoo xam ne instant dañu nekk di acharné si benn gouvernement boo xam ne un an la fi def, mu ngi nekk di commencer réaliser des choses qui sont intéressantes et duñu leen sax bàyyi ñu liggéey. On est là, chaque fois dañuy bëgg a nekk naan oui, gouvernement bi un an ñoo fi diggoon li, 2 mois, et cetera. Vraiment, je pense que am na ñoo xam ne ils ont des projets un peu cachés. Maintenant nag, nouvelle technologie nekk na loo xam ne léegi nit ñi foog nañ ne que léegi ku nekk boo amee sa connexion internet rek war nga mun a wax lu la neex, war nga mun def lu la neex. Je pense qu'il faut qu'on fasse attention parce que Sénégal, encore une fois, ñun ñëpp ñoo ko bokk, dafa am yoon, ñun ñëpp ñoo bëgg mu avancer. Et des fois, s'il y a des ay nit yoo xam ne dañuy tenir ay propos yoo xam ne de manière gratuite, yoo xam ne mun na impacter suñu diplomatie, mun na impacter suñu réew, mais il faut que ñu woo leen, waxtaan ak ñoom, ne leen lii fan ngeen ko jëlee, xam est-ce que c'est des informations avérées. Peut-être que kooku c'est juste un témoin, dañ ko convoqué pour xam. Fekkee nag ay affaires yoo xam ne c'est pas sérieux, il faut que tamit yoon mu mun a def liggéeyam. Mais man sincèrement gisuma fi benn yoon que gouvernement bi ñu fi nekk wala procureur bi dafay nekk à tout va, parce que ñun ñëpp ñooy yendu ci internet yi. On voit plein de sites, des gens yoo xam ne lu leen neex la ñuy wax, dañuy maintenant ils dañuy autoproclamer wu sax comme des savants, ah, alors que seen xalaat la ñuy wax, comme ñu ko mun a toog seen kër di grand place. Donc il faut qu'on soit un peu plus sérieux quand même pour mun a avancer.